Ñu ne day protéger nit, day tax sa loxo du metti, day tax nangam du metti, day tax te bokkaale la ak borom bi subhaanahu wa taala, parce que day ànd ak esprit yi nga xam ne ñoo bokk ci famille ninki nanka, ñooy accompagner lam bi ne ñoom ñooy protéger nit ki ba bët du ko jàpp, loxoom du metti. Waa léegi ab jullit boo xam ne yow objet bi la Yàlla jox pour nga mën see defar sa développement pays, nga jël ko ne dalay aar. Waa léegi faatixa moom lan mooy njariñam si ab jullit? Xanaa lii bu mënee aar benn nit, faatixa mën na aar téeméeri nit. Xam nga li tax tubaab bi raw ñu?
Jullit.
Xam nga ñun Yàlla dañoo jox fer ba pare jox ñu bois, ñun ñu jël fer yi ne dañuy protéger. Tubaab yi jël ko defar ci ay ventilo di ñu ko jaay. Kan mooy gën a développé?
Tubaab yi.
Bant yi ñu jël ko ne dañuy takk galañ, tubaab bi jël ko defar ci ay bois di ko importer di ñu ko jaay. Kuy gën a développé?
Tubaab yi.
Kon léegi ñiy takk, est-ce que gis nga ñu avancé?
Ah déedéet, parce que africain yi loolu la ñuy wax, su fekkoon yii moom mooy tax dem kon gagné nañ ay coupe du monde.
Xam nga bu yàggul dara dama toog am benn affaire bu am télé, ma jekki-jekki ñu ne ah am na ko daan si mbër yi. Ma ne leen ko daan, xool leen ki daan, boo sàggantul ki ñi daan moo ëpp li mu takk téere. Ba ñu xoolee nakate noonu la, nakate mooy combat bu Zos bi ak guy ga. Guy ga lañ daan, xoolal li mu takk ci ay téere.
Paaj téere.
Est-ce que tax na mu am ndam?
Déedéet.
Xam nga liy maye ndam borom bi subhaanahu wa taala. Te nit ki tamit lépp loo xam ne nekk nga ci ab réer génn ci, ndax loolu bokkaale la, rawatina doomu jullit, rawatina tam ci weeru koor gi. Parce que tamit nit ki munoo woor ba pare di bokkaale, borom subhaanahu wa taala du ko nangu, parce que bokkaale bokk na ci bakkaar bi gën a rëy boo xam ni jullit bu ko deewaale borom subhaanahu wa taala nee na du ma la yërëm.
Bon, léegi Mohamed, dañuy dem si dénkaane yi. Yow yan dénkaane ngay jox ñi nga xam ne ay rab dañ leen jàpp?
Waa ndénkaane yi may joxe mooy am na loo xam ne ñu ngi koy xase farmason yi naan dañuy jël alxuraan di ko dugal ci douche. Kon ñun jullit yi takk téere ay farmason lañ. Xam nga lu tax? Téere boo takk am na bismillahi rahmaani rahim wala am na yaasin. Ñaata nit ay dugal douche si ay téere ci toilette?
Ah kon de bëri na.
Kon ñu ngi def la farmason yi di def, te Yàlla rëbb na képp ku jël lu gën a tuuti ci ay alxuraanam dugal ko fu am sobe. Kon araam na, parce que léeg-léeg da ngay dégg ay borom xam-xam ñu leen di poser ay question ci ay takku téere ñuy maslaa naan non bañ koo takk a gën, mais nañ wax xadis bi. Borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ni yaa ayyuha allazina amanu innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabul masjid al haram. Maanaam yonent borom subhanahu wa taala mu ngi wax ni e yéen gaa ñi ngeen xam ni maanaam yéen ay bokkaalekat ngeen, maanaam ay sobe ngeen, bu leen sax dugg ci bërëb yi nga xam ne bërëb yi sell yi la, kaaba gi, maanaam jàkka sax waruñu see dugg ñuy takk téere parce que sobe la. Benn téere bi xam nga lu ñu ko ëwee, deru gaynde wala deru bukki wala deru jaan, est-ce que loolu du sobe? Est-ce que dagan na ñu julli ci deru bukki? Est-ce que dagan na ñu julli ci deru xaj? Moo ne moom la ñuy takk nag seen digg yi di kaaba di dugg ci jàkka yi, ñooñu amuñu julli. Maanaam xel sax waru koo nangu. Te tamit boo xoolee fan la ñu avancé loo wuñu. Léegi boo ñëwee tamit ci kii xadis yonente bi salaa salaam, yonente bi salaa salaam am na xadis bu mu wax ni man taallaqa shay'an wukila ilay, maanaam képp koo xam ni kii képp ku takk dara loolu, maanaam loolu ngay wakkirloo, maanaam képp koo xam ne takk nga, maanaam Yàlla dina la ba ak loolu, ndax lan da nga siy wakkirlu. Kon maanaam yooyu nekk na débat yoo xam ne waratuñ si nekk si Sénégal naan baax na wala baaxul. Baaxul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si, borom bi subhaanahu wa taala tam wax na si. Kon côté boobu noonu dañ ko war a dépasser. Beneen bi mooy béjjën yi nga xam ne dañ koy joxaate tam ñu koy takk ñu dalay aar. Xam nga am na loo xam ne xel waru koo mën a nangu, maanaam xar bi nga xam ne da nga koo jàpp rey ko wala bëy ba dagg béjjën ba ne dalay aar, boo teelee dee yaa rey sa bopp. Xam nga lu tax? Su doon aare xar ma du dee, bëy ba du dee.
Waaw, yooyu sunu ay ngëm-ngëm la rek, mais léegi yow yan dénkaane nga am pour ñi nga xam ne ay jinne dañ leen jàpp?
Waaw, dénkaane yi ma am mooy nañu xam ni Yàlla nekkul ni ku mu bañ wala ku mu bëgg a toroxal lay teg ay jafe-jafe. Yàlla da leen bëgg moo tax mu teg leen natt boobu noonu. Da leen bëgg, fàttewu leen.
Maanaam nañ ci profité ñu jaamu ci Yàlla, waaye tamit ñu làqu ci borom bi subhaanahu wa taala, ba pare ñuy moytandiku di dem ci seetkat bi wala sëriñ njabarkat bi mu leen di fajee faju njabar, di leen génnloo ay sarax wala di leen takkaloo ay téere, parce que loolu da leen di dugal ci bokkaale. Te borom subhaanahu wa taala wax na wa'budullah wala tushriku bi shay'an, maanaam jaamu leen ma te bu leen ma dendalee kenn.
Léegi fan léegi lan la ñu war a def ñooñu?
Li ñu war a def mooy nañ jël alxuraan bi mu nekk seen ngànnaay, ba pare di def ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant na leen ko.
Très bien, léegi yow.
Bala ñuy tëdd nañuy def seen ñaan, def seen ayatu kursi, ixlaas ñett, falax ñett, naas ñett, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Ñu yéene ñu ne yow suñu borom maa ngi fas yéene di la ñaan noon yi nga xam ne ñoo ma topp di ma indil gàllankooru àdduna ak gàllankooru wér-gu-yaram, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga wan ma leen ci rêve, may ma kàttan ma combattre leen. Ñoom boo leen combattre en rêve dañuy dee en réalité. Léegi su ko defee am na benn aaya booy wax bu nekk suratul Baqara, aynama takunu yati bikumullahu jamian inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aynama takunu mooy ana sama noon yi fan lañ ne, fépp fu ñu mënti nekk, yati bikumullah, Yàlla dina leen indi jamian ak lu ñu bëri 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 ñoom esprit yi. Inna Allaha naka Yàlla de ala kulli shay'in qadir, ndax moom kàttan si bépp mbir. Loolu mën nañ ko répéter lu bëri, mën na mat 100, mën na ko ëpp, parce que lu mu gën a bëri Yàlla gën la may force si gént bi nga combattre sa mauvais esprit.
Kon yow booy faj nit ñi, da nga leen di jàngalaale tamit nan la ñuy aaree seen bopp.
Waaw, man fajuma nit ñi, nit ñi ñooy faj seen bopp, Yàlla di leen saafaraal seeni jàngoro. Ku ñëw dinañ la jàngal li nga xam ne moom lañ xam di si saafaraa nit ñi, yow it nga xam ko mën see aar sa bopp. Parce que xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, mu ni sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Léegi yow boo ñëwee ci man ne da ngaa bëgg a ñaanlu wala da ngay ñaanlu, mais yow sa àdduna yëpp xanaa doo ne da ngay ñaanlu, xanaa doo am doom am sët, yow doo jéem a jàng ni ngay ñaanee lay sa bopp.
Ok.
Ëllëg boo amee sa doom nga ñaanal ko, sa sët tam nga ñaanal ko. Léeg-léeg nga dem ci ab sëriñ naan ko ñaanal ma, fekk yaa gën a jege Yàlla.
Léegi yow ban dénkaane nga am pour nit ñi ñu gën a mën a taxaw si yoon wi nga xam ne dina tax suñu boroom defal ñu yërmande ba suñu réew mi suqaliku, réew mi taxaw, réew mi dem?
Ñu aw ci yoonu siraatal mustaqim, tegu ci yoonu Yàlla bi muy alquran, tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ko defee, bu ñu tëddee nelaw. Man de moo tax Yàlla may ma sañ-sañu ak fit may toj ay xàmb di ko taal, mais Yàlla su génnoon sama diggante rab yi dee naa bu yàgg.
Ñaata xam nga tojagum?
Loolu nag mënu ma koo calculer. Xam naa ne daal vidéo yi moom bu ma ko sélectionné dinaa mën a compter, bëri na.
Ndax daa bëri. Ndax ba saa yooy toj, saa yooy toj rek da nga koy filmer.
Yàgg naa la yàgg. Waaw, yow invité naa leen sax, yow nee naa la boo bëggee nga wàcc, ñu wàcc sur le terrain ma dindi ay xàmb nga gis, parce que nit ñi waratuñoo ragal mbir yooyu. Parce que am na influence bu fi doon daw, ñuy jouer ay théâtre, am ko dugg ci xàmb yi laal kii bi mu mbéj ko, loolu day gën a ragal loo nit ñi. Mais nit ñi léegi ñu ngi soppeeku parce que xam nañ ni boo ànd ak Yàlla doo daanu, parce que Yàlla nee na jaam yi nga xam ne dañoo jébbalu ci man Yàlla, jox ma seen bopp àdduna ak àllaaxira, man Yàlla ñooñu maa leen di aaral sama bopp ba pexeb seytaane du mën si ñoom dara. Moo tax Yàlla ne inna kayda seytaane kaana daifa, pexeb seytaane, pexeb noon bi rëy na lool, waaye lu mu rëy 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 du lor mukk jaam bi jébbalu ci Yàlla.
Très bien.
Kon bu ñu jébbaloo ci Yàlla rek c'est fini, dañuy am ndam ci kanamu esprit yi.
Looy jeexale?
Waaw, li may jeexale tamit mooy képp kuy jullit, 10 fan yu mujj ci weeru koor gi mooy xiyaamu lay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daan defee. Nañuy ñaanal suñu mbokk palestiniens yi nga xam ni juif yi ñu ngi leen di bombardé, nañuy naafila di leen ñaanal, ndax ñaan mooy suñu arme, mooy suñu ngànnaay, ndax Yàlla may ñu arme wala ay matériels yu sophistiqué yoo xam ne dinañ dem mën leen défendre. Waaye nañuy julli di ñaan Yàlla mu mbugal yahudi yi, may Palestine ñu mën a am tamit seen indépendant. Yàlla tamit musal ñu si jullit yi nga xam ne ay naafeq lañ, ndax jullit yi bu ñu booloo woon tey Israël du def lii muy def Palestine. Waaye naafequb jullit yi, rawatina Égypte moom frontière ak moom, say mbokk jullit ñu koy bombardé, nga tëj sa frontière, loolu ñaaw na. Mbokk jullit bu ne na si def ay ñaan, ndax képp kuy jullit boo si deful ñaan, maanaam Yàlla mën na laa mere, ndax jullit jullit ay mbokkam.
Mohamed Sow, jërëjëf.